Xol bu métti lay am bu diggee ñu naan Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu ngi doxal réew mi. Moom mii di Moustapha Diakhaté yëkkati ay gàddu di méttilu, di ñaxtu, waaye di ñaawlu bu baax a baax doxin gouvernement bile ak mboolem journaliste yi nga xamante ni feggoon ak ñoom ci bile émission di Ndoumbelane. Ñoom daal nanguñu benn yoon ne gouvernement bi mu ngi doxal te du mës a doxal, ndax mënul. Mbir mi diabolisation la wala haine la wala soxor la ak lu mu mën ci doon, dinañ ci mën a indi ay leeral 16h pile, incha Allah, fii si Buzz Actu 221, bu ko kenn wutee.
Ñàkk crédibilité bu mu amoon, jàpp ne Ousmane Sonko moo leen ko teg, loolu day mujjee créer problème, parce que Ousmane Sonko dafa wékku si Yàlla. Képp koo xam ne am nga luy wut, demal nga wékku si Yàlla.
Ki gën a fës di Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Lan la daanale lu lépp luy.
Képp koo xam ne mu ngi xeex Ousmane Sonko, soo ko defee mën nga fekk.
Mën nga fekk si plateau bi ñu fa toog. Pour ñi ñuy seetaan ak yéen mi ma interroger, nga mën a comprendre. Am dafa kontaan ba mu gisee Ousmane Sonko, Erdogan dalal ko.
Da cee kontaan.
Waaw, da cee kontaan. Kon mu ngi léegi sax maa ngi gis mu ngi commencé di commencé fréku. Tey ji nag boo jëlee, boo jugee ci moom mi nga xam moo di Aliou Sow.
Waaw, si wàllu diabolisation la ñu def ko.
C'est ça le problème. Loolu rek mooy plateau, mooy émission bi di Ndoumbelane bi nga gis nii.
Est-ce que jàppoon ne loolu tamit gouvernement war na ci ay matukaay?
Daan na fi chronique ba jug taxaw, daan na fi chronique ba gémmiñ gi fuur. Mais xaas kooku day dee rek, waaye du wax ci yow mukk lu baax.
Maanaam li ñu faral di wax naan iñaan ñaari safara la, bu lay lakkal sa xol ak bu lay jural safara ëllëg.
Moo nag mu ni mel nag. Moo nag loolu moo nekk ci Sénégalais, ci ñenn Sénégalais, nekk ci ñenn journalistes yi, nekk ci ñenn chroniqueurs yi, nekk ci ñenn ñi ko Ousmane Sonko dina waxee daan ne système bi la.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ni nga safoo seen bi di Buzz Actu 221.